Bokk yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante tey, xew-xew. Bokk yi, war na noo dollee sant sunu Boroom subhaanahu wa taala bu baax a baax ci boole gim ñu boole ci jullit yi, muy diina ju noppale, ndax amul lenn lu nit di dugg wala mu di ca génn te fekkut bu laajoon diina nu mu cay duggee wala nu mu cay génne, mu leeral ko ba mu leer nañ. Waaye nag dox nañ ba toll ci jamono joo xam ne lii ay dëgmal jox ko yitte jëpp mooy lu ñuy wax màdda. Màdda nag boo ko déggee mooy lépp loo gisut doo ko gëm, loo laalul sa loxo it kenn mënu la caa yey ba nga gëm ne lu mën a am. Ba ca gën a fës nag, ñépp da wutali ko ba tax kenn xoolatut lu jaadu wala lu yell, lu dul rek nu ma ca tege sama loxo laal ko ba mu xam ne moom la, nu ma ca tege sama bët ba ràññee ko. Loolu nag bi mu amee, jaxasoo dafa daal di dikk. Ka ca gën a am solo nag mooy alal rek ak i bokkam. Fan yii am na kayit wuñ siiwal ne li ñuy wax daa yaatu ci réew mi lool. Bokk yi nag, ngir xam ne ger daa yaatu ci réew mi, jërut déglu kayit wu OFNAC bind wala bu keneen bind, ndax dañ koo gàll ci kaw nit ñépp ni leen gàlle jaam ni Yàlla jaam gàlle jaamu Yàlla jaamam ni noonu lañ ko gàlle nit ñi. Fa muy tudd naan fii la nekk ak faa amu ci solo, waaye loolu lan umpul kenn. Lan mooy ger? Mooy koo xam ne dañu koo teg fa mu nekk, mu nangu ko, mu nangu ne dana fa nekk, waaye nag nekku fa nekkin moom fa war a nekke. Kooku lam fay jële lépp ger la tudd. Ko sant bu gënee leer, gàll gi ñu gàll nit ñi faw ñu gerante, foofa lañu war a lijjanti ji ba foofa lijjanti ku su loolu lijjanti ko rek ger dootu am. Bu fekkee ku tàllal du am ku muy wala kenn tàllalut ñu di ca teg, su amul rek ger dootu am. Ana nuñ ko gàlle nit ñi? Bokk yi, amul fenn fuñ yaakaar di fa lijjanti, moo xam yitte yi jëm ci àdduna kese kese la wala itte yi jëm feneen te ger amu fa. Laan yi ci gën a ràññiku mooy foo xam ne fii ña fay nekk ñu teg leen fa, faw nit ñi am fa yitte, ndax léeg-léeg nga bëgg a lijjanti dara, ñu ne la jaaral ci barab sàngam, indi fa luy war na jaar nga barab sàngam door a agsi fi man. Waaye foofa bokk yi, boo fa demee léeg-léeg bala ngaa dugg képp, ñey nekk ci bunt ba war laa jàllale, doon nañ ko junj keroog, dañ naan la seetal noo def. Noo def ji nag bari na ay tur yu ñu ko tuddee. Am na ñoo xam dañ naan la koo fa xam, soo fa xamut kenn jëru nga di fa gaaw a dem, ndax doo lijjantiku, doo gaaw a lijjantiku. Koo fa xam rek ger la, ndax da nga fekk nit ñi taxaw di rang, ñuy jàll par kenn, waaye yow soo xamee kenn rek boo ñëwee da nga dañuy daal di wëral nga jaar nga lijjantiku romb fa ña fa teeloon na xëy lool. Loolu ger mënu ko weesu. Waxaale wuñ nag liñ ko tudde nuyoo, nga xam ne moom da nga koy jox loxo, mu jox la loxo, mu xool ko ba mu jaral ko, mu def ci poosam ndànk dem dikk ne diw dañ ko woo, ana diw, mel ni ku xamante wut ak yow. Mu ne maa ngi nii, mu ne ko yàq Te Yàlla xam ne tey la ko mas a gis, da ko nuyu rek. Te moo ne moom jàllale nit ñi lañ ko fa tege. Mu dem ba ca wàllaa, mu fekk fa kam fay seet, kooko tegale këyit ya. Bu dee mu ñëw, mu war koo teg ci këyit wu féete suuf, tàmbale ci ñu féete kaw. Déedéet, su jaaree fam jaar ak kam jëkk a jot, day daal di fa këyitu ki mujj ñëw ne ko nongu ca kaw. Bu ñu lijjantiku mooy jëkk lijjantiku. Moom ku ne xam ne lu leer nañ ñi la. Dox na ba àgg ci it kenn ragal du defar ci dara léegi. Fu way bëggee def dara daal, day jël baat bi ñuy wax jégglu teg ci pegg bi. Su bëggee weesu jégglu nag, mu ne fu leen soob dem leen fekk. Loolu Yàlla rek moo ko yayoo, waaye nañ koy fekk fépp mooy day jiitu fu ci nekk mu diw ko graisse, graisse ko, li ñuy wax graisse. Yaari weñ yi bombante, liy tax ñu bañ a laalante wala bu laalante du am jot, du am solo, graisse moo fay jaar, ñu ne jaar fu nekk ñu graisse ba fépp nin. Su ñëwee, su waxee ba àggal ni mu demee, ñu ne ko waaw waaye, waaw waaye, waaye da yàq wax moom. Ba tax na kenn wëlututu yóbbu kenn fenn, ndax xam nañ ne soo yurut dax wala nga yor aw ñoom ñaar ñooñu nga xam ne dañoo niin moom, yow jërut ngay dem ndax doo fa am ndam. Loolu nag day am lu muy jur ci aw nit ne fii ak faala moom bu baaxee it, li gënoon mooy buñ ko xamee ñu ko saafara rek, jàngoro ji bañ a lawati. Ndax junj naa ko léegi, day ñàkk loo jom nit, ndax yiñ doon xàmmee waa réew mi muy ngor, jom, fit ak ker, ger da koy dindi ci nit. Ndax boo xasee ba tàllal ñu teg ci rek, waa ji jërëtu mu naan la jërëjëf, ndax fi mu jaar ak yow dong moo tax nga defal ko li mu ko defal. Waaye su boobaa wut lu baax ci nit ki ngir Yàlla day daal di jeex. Te am na rapport boo xam bind ci jikkoy doomu aadama yi ci àdduna bi yépp, waaye nee nañ ñi dëkk ci réew mi moom ñaari jikko rek moo tee ñu raw ci àdduna bi yépp, mooy jërëjëf ak baal ma. Loo ko defal su la ca joxul dara it ger la ca def waree danaan sama jarbaat la, war na ma koo defal, wala sama baay, wala sama nijaay la, wala maa ko yar, mu jeex tàkk te jërëjëf Yàlla fa. Waxaale wuñ nag su fekkee dalaa ger door a am lam doon am. Waaye baal ma it waral na yéeg ak wàcc bu bari la de. Baal ma mu ne xool leen fi ngeen di jaar, nii rek ngeen di def. Mu ne sëñ bi ginnaaw baal ma mënu koo saafara, léegi loo bëggati nag? Ñu ne fa ŋàjj ba yàgg, bu ñu soxantee rek loxo ba loxo dem gémmiñ, ñu tàmbali yéeg ak a wàcc. Fa ñu yéeg ak a wàcc it léeg-léeg nga dégg ñaar ñoo xam ne waaye kenn ka danaan la daa la fa bàyyi ñu téye la, te nam ko waxee na lay amee. Loolu musiba mënu koo weesu. Su yàggee gaaf gi mooy kenn duutu xaar ñu dem fenn, waaye day fajal boppam léegi ci taxawaay bi, ndax amul yaakaar fa muy jëm. Moo tax aaya boobu ma jàng léegi ci Alxuraan naan barab sàngam barab sàngam la gën a bare ci liggéeyukaay yi, limaale wuñ ko ci, te Alxuraan moo ko tudd moom. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun. Xam xel li nga def waa ji wala li la waa ji def, wax dëgg kii a tooñ. Ka tooñ moo naan nañ dem barab sàngam, xam na ne moo tooñ, waaye foofa ñu tooñ la fa mën na faa ñàkk, mën na faa bañ a am njariñ. Loolu Alxuraan tere na ko. Ci Alxuraan su ne déet, xalima ngay bind bàkkaar di daal taxaw ci ku ko def, waaye xalima ngay bind tuyaaba yi di daal taxaw ci ku ko bañ a def. Ñooñu nga xam ne nag ñoom lañ joxoñ ak ñuñ joxoñut, am na ñuñ joxoñut ñoo xam ne dañoo Dañoo bañ lañ bokk ci service yi, waaye limaale nañ leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne dañ ko ger wenn yoon mu lekk, ñu dellu ko ger mu lekk ba aw yaramam tàmm ko, dund bi muy dund yem ciy dunde yaramam tàmm ko bu mënatu koo bàyyi, nga xam ne yooyu ci dundam la bokk. Loolee ñu ko gere lépp lu mu suuxat ci yaram mi ba yaram mi màgg ba amu wér ba mën a taxaw ba mën a dem ak a dikk, su faatoo moom cër yooyee moom sawar la jëm. Te bokk yi cër yooyee benn du dem bàyyi fa moroom ja. Nit ki mënoo bëgg ci moom ne gëtam yi ni ko Yàlla bindee ma neex wala daa neexeree kepp, waaye lépp ngay boole bëgg wala nga bokk bañ lépp. Beneen xadis itam wax na ne dëgmal gi nit ñi dëgmal màdd muy alal te alal bokk ci, tax na ba kenn ku nekk buy wut dina naa fexe ba su ma amee rek di ci def lu baax. Nu ma ko wute baax na, waaye su ma ko amee rek di ci tabax ay jàkka, di ci jox ñi diw ñoom rek lépp baax. Te it loolu lay wax, dañ naa ko tawarkalla lépp baax na de. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku fàggu te ger bokku ca, mu di ko tasaare, ñu naa ko tawarkalla, di ko ñaan, na ko wóor ne loolee muy joxe moom lu muy feret la. Feret mooy loo xam ne demagoo fa nga jëm, nga yónnee ko mu fekk la fa. Astaghfirullah, nga yónnee ko fekk ko fa. Nee na li des ci alal ji bu waa ji faatoo yëpp luñ koy mandat la mu di ko fa. Lam jotoon a dawal ak li ko fay fekk lépp ab yóbbal bu mu yóbbal la ëllëg ànd ak moom dugg sawar. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax sobe lu taq munta setal lu taq, waaye lu set wicc mooy dindi lu taq. Ndox mu tilim munta setal moon, waaye ndox mu set wicc moo mën a dindi tilim. Moo tax kii yor ay liggéey, moo xam muy liggéeyu boppam, di ko liggéeyloo aw nit, di leen fay, di ca ger ña muy liggéeyloo. Nag ni ma ko junje léegi ci xamle bi lu yaatu la. Nit dana liggéeyloo aw nit di ca boqal ñenn ña lu mu dul boqal ña ca des, ngir bu ëllëgee bu taxaw jàkkaarloo moom jotee boqal féeteeg moom, ña ca des ñu néewal leen doole. Loolu mi ngi am. Waxaalewu ma nag yi ma jëkkoon a junj léegi, ma jàllale la nangam, wala ma jaar fi jàll, wala ma jaar fi am nangam. Waaye léeg-léeg it koo xam ne du kenn ci kuy liggéeyloo wala ku ñuy liggéeyloo, fi mu toog rek la, moom itam su fastee, su toogee faste ay loxoom, faste wut xànc ak moroom ja, waaye lu way bëgg bu ko jaaree ci moom mu yomb, kenn jaral na ko sacrifier ñépp. Kooku it mi ngi toog foo xam ne xamut fu mu doon. Gannaaw li am jàll na, bind nañ ñii bind ba noppi, moo ne defar ko weesoo guddi. Nañ bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te Yàlla nee na du waxe ba kanam, su ëllëgee balaa kenn jéggi ab jéego jëm fa muy dem, Yàlla dana ko ne déet taxawal, mu taxaw. Mu ne ko, mu laaj ko ñeenti laaj. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko laaj ñeent. Ñeent yim yent yim koy laaj nag, alal bokk na ci. Foo ko jële? Junjoon naa ko fi keroog. Mu te bokk yi foofu bokkut ak fii de. Ku ne xam na ne ku génn réew mi dem ci meneen réew képp gis ak soppiku, mu mel nu bokkut ak na mu ko xamee woon démb ci réew moom jóge. Yàlla moo wuute gi mu wuuteeg ñépp day feeñ ci li muy bind, fenn réew rek sa moroom. Foofa bu ñuy déglu nit ki muy wax, duñ ko dugal ci ab néeg, ay laajkat di ko laaj muy lay.
Foofa ni muy demee junjoon naa ko keroog, ma dellu si wàcc. Làkk wu neex waaye na ko wax, waaye suy wax ñépp koy xam, ndax ku dem ci ndaje yu mag yi yooyu ñu dëpp ci nopp yi, ñu bari ñu wuute ay te ñépp ay xamandoo li kenn ki di wax, ñu koy wax traduction simultanée. Su boobaa it fii may waxee foofa koy gën a xumb fuuf. Su bëggee wax ci làmmiñam lu dul noona, cër yi ñoo naan déedéet, demewut noonu. Nii la demee, naa la demee. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk am na ay ñetti barab foo xam ne Yàlla day wax ne damay kole, waaye cër yi ñooy wax. Soo demee ci suuratu Yaasin, ñu bari dañ ko jàng: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Tey moom laajuma gémmiñ, waaye cër yi ci des la. Lu mat a bàyyi xel la. Loxo bi nga xam ne danga ko doon nuyoo di ger ki ngay ger, loxo bi day wax bis ba, wax heure ba, wax at ma ak barab ba. Ni ngay xoole sa téléphone xam ki la woowoon bis sangam la ci heure sangam sangam. Dañuy dem ba fi ni ne ñu xam dëkk ba mu la doon waaye. Subhanahu wa taala. Kon loxo ba doon joxe ak ba doon jël, bii danaan maa doon joxe, bii ne maa doon jël. Ñu ne nu mu toll xoolim bari na. Ñu ne kon yéen ñi doon jël ci lu dul yoon ak yow mi doon joxe ci lu dul yoon kat, seen ñaari loxo yi dañ koy dagg moom yóbbu sawara moom. Loxo yi ne déet, mënuñoo dem bàyyi fi yaram bi ci des ci, ndax ñun ñëpp ko àndoon. Du man dong bokkuma caa ko gën, du man dong lay wax, waaye du man dong waaye mënu ñëpp ci bokk su booba. Su ko defee nit ki ci boppam taxaw layoog ay cëram. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala maratin wa ilayhi turjaun. Kon tey kenn mënta làqatu, mënta nëbbutu, ñëpp lay séenandoo, ñëpp lay gisandoo. Nañ la doon ñee nga di leen romb ak yi leen romb te lépp nga jëlee ko ci ger, noonu la la ñëpp di xoole. Wa ma kuntum tastatiruuna, ba ngeen di def li ngeen def nëbbuwu leen ci woon, ñi ngeen ko seqaloon ñëpp xam nañ ko. Xëy nañ xëy gis ngeen yor loo xam ne xamu leen fu ñu ko jëlee. Wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'akum wala absaarakum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Kon ñeent yamay laaj alal bokk na ci, foo ko jëlee, mu wax ba àggal loo ci jot a def. Tabax ci alal jooju wala mu lim mbooloo moom ca jox. Yàlla dafa naan demal toppi kon ña nga ko doon jox ñu fay la, waaye man yorewuma la dara, ndax li nga yoroon soxlawuma ko. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kon boog wutiin lu mat a seet la. Ña koy bind bañ ko bindee it kenn amul yaakaar ne des na ma teg loxo ci nit ne ko yow mii dañ laa ger. Waaye jullit yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp ci ñi koy def ak ñi ko nañ xam ne ëllëg lu jege la. Innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Yawmun miqdaaruhu 50,000 sana. Law yaftadi min adabi yawma idin bi banihi wa sahibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fi ma yunji kalla. Ku ne Yàlla laajal li ma am lépp ma jox la ko te mucc ci lii may seen, du tax kenn mën a mucc, Yàlla du ko soxla, weesu na. Kon ñi ci ay jullit ñoom nañ xam ne yemuñoog ñi ci des. Ñi ci des moom keneen na leen di àtte, waaye ñoom Yàlla subhanahu wa taala moo leen di àtte. Li ko waral mooy dalika bi anna Allaha mawla allazina amanu. Ñu xam ne ger ak jëflante bu jaarut nam war a jaar, musibam addunam fii moom leer na. Léeg-léeg ñu ne tiib nit ne ko raw Léeg-léeg it ger bari ba kenn mënut a lijjantiku, nit ñi tàmbalee fajal seen bopp. Loolu fitna mënu ko weesu, te al fitnatu akbar min al qatl. Doonte al fitna léeg-léeg mi ngi tekki al shirk, waaye shirk benn weesuwu ca Yàlla ne fii la nga ne du fa, waaye rawatina mbugalum ëllëg. Kon boog jullit bu ko dégg na xam ne Yàlla nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sammacuuna lilkadibi akaluuna lissuxt fa in jaauka faxkum baynahum aw acrid anhum wa in tucrid anhum falan yadurruka shay'a in xakamta faxkum baynahum bilqist inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Mooy ñi nga xam ne bu ñu toogee fi seen pegg di wax lu dul dëgg, duñ ko weddi, duñ jóg dem, ñoo ñiy lekk ger ñooyam. Ñaari kuréel yooyu buñ ñëwatee ci ne la atte ñu wala waxa sama digganteeg diw, atteel te Yàlla tax, waaye bul jéem a dugg ci benn daayira ci ñaari daayira yooyu. Bul jël ger, bul déglu ba mu wax ba noppi nga ne tus naa ko, ndax ni mu tolloo tax, ndax ñoom ñaar ñooñu kenn mën na la ci dara booy atte ni ko Yàlla diglee. Te ñoom sax nuy ñëwee nan la atte ñu wa kayfa yuxakkimuunaka wa indahum attawratu fiha hukmullah thumma yatawallawna min ba'di dalik wa ma ulaika bil muminin. Kon cir la yoo xam ne dañ koo séddoo, ñoo war a gindee di joxañ nit ñi fi ñu war a jëm. Nañ xam ne réew muñ tudd ne ger ma nga fa, am nañ ca sas wu diis wu ñu war a bay. Am na nuñ koy bayee, wër ak seeni tànk, te loolu yomb na léegi. Fenn fa joxe fa ay bind ci li ger di wàññi fii ak fa njëm, musibaam fi la tàmbalee jëm ëllëg. Léeg-léeg nga dégg ñu ne nangam fii la tàmbalee yam fii, waaye bokk yi amul lenn lu tàmbalee ci àdduna, rawatina lu ab jullit di def. Ab jullit lu mu def ñu ngi ko koy bindal foo xam ne fii ëllëg dañ koy woone ko iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Su ko defee la weesu bunt bi tëjeegut mooy tuub. Koo xam ne jëloon na ger ba lekk ko, na jëfandikoo sarti tuub. Nu mu koy defee mooy lu ko waay joxoon mu dem delloo la ko, ndax ëllëg nga ñëw te kuñ ne delloo ma la ma la joxoon doo am loo joxe. Yal nañu ci Yàlla musal. Suñ ko gën a yaatal nag, benn xakim mu def tasawur mooy jeneer nii rek ne ëllëg mën naa am. Am na benn xakim bu wax ne buñ doxee ba am 100 at ak lu teg, 100 at ak lu teg yemul fenn ba àdduna tukki, Yàlla mën naa dogal ñu bari ñu doon xamante fii daje àllaaxira xamante. Kooku nag dafa tasawur ne bis président Sénégal fekk 100 at ci kanam mën naa ñëw taxaw buntu aljanna moog waa këram. Fan ñu ne ko fii de mooy aljanna, mu ne man ne bëggoon naa fee dugg. Ñu ne ko loo def ba war a dugg aljanna? Mu lim lu bare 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 bañ ne ko ah loolu ko yeeyoo na, yeeyoo nga ko. Kon mu laaj ne waaw àjjana bi waa Sénégal a ngi fee. Ñu ne ko ah kay mënuñ fee ñàkk ndax ay jullit lañu woon ñu gëm Yàlla di jaamu Yàlla. Kon baax na, doy na, bëggatuma fee dugg, ginnaaw dana fekk waa Sénégal doy na sëkk. Sëñ bi boo duggul àjjana fooy dugg? Mu ne xawma fu may dugg waaye doy na. Daan ne soxnaam ay ca ñu dem. Soxna su ne ko cëy waa ji maa ngi tiital nga nangoo dugg fekk leen fa. Fekkoon ba nga nekkee Sénégal sa alal lañ doon lekk. Naa loolu nga fekk leen ci biir ñu lekk la yow ma ñàkk man ma ñàkk nag. Kon boobu ku joxewul kenn du tàllal. Kilifa diine, kilifa aada, ñoom lañ yor moo gën a diis. Ñoom seen àtte du tey, ëllëg la. Amuñu fu ñuy jàpp nit di ko fa tëj, sëñ ñoo tëj, sëñ ñoo jàpp, waaye ëllëg la ñuy taxaw ak ñañ ko séqaloon. Léeg-léeg nit romb nit bëgg a dugg aljanna.
Ñu ne Yàlla kee bu demee ajana danañ jaaxal kat, lu mu def war a dugg ajana. Yàlla na jaamu Yàlla doon liggéeyee, fu mu toll mi ngi ci i'tikaaf, bu dee weeru koor, bu dul weeru koor mi ngi xalwa. Lu mas a amit jox moo tax ma di ko yóbbu ajana. Ñu ne ko loolu de bu ñu ko waxoon ñu bokk moom dem ajana, du nekk ci ni ñu nekk. Loolu mooy mi ngi ci Alxuraan, waqifuhum innahum mas'uluun. Gannaaw seenub atte ëllëg la nag ak ñiñ ko war a siqal, waratuñoo toog, waratuñoo noppalu, rawatina buñ dégloo lu ne mel, loo xam ne gaafam fi la tàmbalee jëm àllaaxira. Waratuñoo noppi, waratuñoo nangoo jël tam dara loo xam ne leeru leen fu mu jóge, ndax lu ñu leen jox dana tasaaroo, te bu tasaaroo ku ca lekkoon da nga ko gëq bu ëllëgee. Ko sëñ bu mag bi jàngalee ci ab téeréem ba kenn ci waa këram di jëw, kenn ci waa këram daa am ku ñëw, booba musiba mu jëw la doon jàngale. Ba kooko ñëwee ba dem, ñii ne soxna si yonent, ñii ne doomam la, waaye daal ku jëw la. Mu ne kii de mbubbam rafet na lool, waaye gàttaay bi, gàttaayam bi wartoon na watu nii muy watoo. Li nekk modd dëgg mooy wurta watu, waaye gàttaay ba tax lu mu sol mu ëpp ko. Wàcc ji fee mu dem looju sallallahu alayhi wa sallam, ba mu loojoo dogu yàpp bu mag génn, mu ne ko dog bii bu faat bu reesoon ci sa biir sa war nga yem sag bokk ak yeneen ci bi jëriñu dara. Kon boobu li ñuy lekk di ko tasaare ci nit ñi di ko lekk war nañ ko xam. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na da nga gis waajoo xam ne ma nga saalaña saalañ, saalañ mooy ko watuwut, fënd fënd. Li ko teg mooy sëñ te tëluta sangu ndax jaamu Yàlla ko metti, tëluta watu, daa bëgg àdduna, mi ngi dëkk jaamu Yàlla. Waaye nee na yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ba noppi dëkk yaa rabbi yaa rab, di ñaanal di ñaanale di ñaanale, te li muy ñaanale nit ñaa ngi ci tàmbalee sikk sàkk ba xam ñaanam gii xanaa ñaan daa nangootul léegi. Mu ne ah kay, ka doon maye kañ doon ñaan ñu koy may mi ngi fi ba léegi si, waaye nag kooku li tax ñaanam mënta nangu, li muy lekk, li muy naan, li muy sol, fi mu dëkk, dara baaxu ci. Kooku nu ko Yàlla di wuyoo, te Yàlla tayyibun la yaq. Rajulun yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa'i ya rab ya rab wa mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bil xaraam jaabu li dalik. Kon ñoom ñoo ci ëpp bi yan ak fu ñu mën a nekk, seenu atte du tey ëllëg la. Yal noonu Yàlla musal nag ci dem ba jub aljanna. Futihat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Nit jóg jëm ca Yàlla, gaayee na Yàlla waqifuhum, Yàlla ne gaayee waqifuhum, waqifu haula innahum mas'uluun. Ci lan gaay yi ne rek xamuñu lu ñuy def ba lijjanti ku ñee ñoo leen ko teg. Loolu mooy taflis wala iflaas ci ab liggéey. Ànd nañu ni ñuy def ak ñoom, wàññi leen ñu ñëw, kenn ku nekk jël ci moom xaqam, su tëyee jeex ko ko. Moo tax sëñ bu mag bi dañ ko ne yuuxu àllaaxira day nee nañ yuuxu dana yuuxu dana jëf fi ñu ko fooge. Mu ne mbaata fi ñu ko fooge wut. Kon boobu gannaaw ab rapport nee na réew mi ci ger la ñuy dund daanaka. Nee naa fi ñu tudd amul njor, amul solo, ci njaboot gi lañ bokk, ñoom ñëpp ak njaboot a nga fa. Li ma tax def fi ñu toll ne mooy jóg wër réew mi, dëkk bu ñu taxaw fa wax leen ne nekk ci ger li muy wàññi nit fii ak fële. Te yow mii itam gannaaw xame nga ko noonu, looy jëlati ñu di la ko jox ak ku la ko mën di jox. Daal Ba xam fu ko waaji war a jële. Gis nga naa ko fi keroog ni ko sëñ mag bi tàmbalee woon a def ba ñu yóbbu fi Mor Anta Sali di ko jëlee Mbàkke Kajoor di ko yóbbu Deqale ci texte wasiya: kutiba alaykum ida xadara ahada in taraka xayran al wasiya. Bu faatoo nañ ko yóbbu Mbàkke Kajoor. Ba muy dem di defi wasiya ba dénkaane, am ku tolloo moom ne ko waral fas wi te nga jël sama fas wi ndax dox bi metti na. Waaye li sëñ mag bi jëkk xool ci moom mooy waa ji fu mu war a jëlee bi fas rek. Doon ko ci baayam, doon ko ci maamam, te du yarkatu fas, du ab teefank, du jaaykatu fas, du jëndkatu fas. Nu muy dafa am bi sàll. Kon xel xalaatut may laal ëllëg gi si biir Yàlla naan sa loxo yi ku jëloon fas wa mu naan bàyyi doxama gënal. Moo ne wax nañ ko ko it day lu ko niru. Biñ jaaree ba noppi ne ko kaay ñu dem ci kër buur ñu boole la ak moom, mu ne rus naa asamaan si ak malaayika yi di ma seen may dox di jëm ci man rawduhum teg ca lam ca fekk. Kon boog jóg jot na. Mbas yi nga xam ne dugg ci am réew, ñii woo nit ki nag kaay leen ñu pikiir leen ndax du leen dale wala bu leen dalee du metti, wala ñim dal nañ ñëw ñu faj leen te duñu fay dara. Mbas dugg na ci réew mi moo xam ne fajtal gi weesuwut ñi déggu seeni kàddu jóg wax ci rek, dox ci wax ci te njëkk ko ci seen bopp. Bu leen kenn mënal dara, lu metti metti nañ muñ te xam ne gémmiñ gu Yàlla sàkk dana ci def lu mu lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon su fekkoon xool nañ ci mbindeefi suñu borom yi duñ jaaxle mukk. Xoole picc yii nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci kaw suuf si di dund, dañ suñu dara lu ñuy lekk, dañ suñu magasin, dañ suñu ay compte banque, te bis bu set bu ñu xëyee Yàlla dana leen jox lu ñu lekk, tëdd ba subaatu ñu xëy wutiwaat, Yàlla joxaat leen. Kàkkatar, wolof day wax ne li muy yeex yeex kéwal li muy gaaw gaaw mënut a yóbbu mburum kàkkatar. Foofu xekk ma dafay nekk boo xam ne doomu aadama war na koo xalaat ba dugg ci yenn yi. Kàkkatar ilmu noonu muy soppi ko du soppiku, waaye Yàlla daa bind ci yaramam bi lu mel ne ay seetu. Seetu amul benn couleur, loo ci teg muy moom. Bu ko defee lu mu dugg rek mu mel ni ab seetu ci yaram bi, doo ko xam wala lim yéeg wala ñax mi muy dox. Loolu Yàlla defu ko noonu rek ci neen, waaye dafa am ci àll bi ñoo xam ne kàkkatar la ñuy wër bëgg ko lekk, moo leen gën a lu ñu mën a am. Te kàkkatar yi war naa dund. Su ko defee Yàlla bindee ko noonu ba yoo xàmmee ci li muy wër ci àll bi, waaye moom it li muy wër di ko jàpp te mënut a ñàkk dund, moom it Yàlla def ko ci def ci muuram loolee muy jàpp du gis kàkkatar. Kon xereñu suñu boroom ak coobareem ak kattanam sorente naag di bind la muy bind te du ko wutal fu mu jël la muy lekk kanaan ba ci rab yi. Waxantuma nag nit ñi nga xam ne moom moo war a sàmm rab yi ci kaw suuf si. Inna ja'alnaaka xalifatan fi l ard anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon nañ dellu si waat xel yi te xam ne màdda day jeex rek, kenn du faatu ci bàmmeel. Lan moo doonoon sa fonction? Lan moo doonoon sa lu ñu lay fay par weer? Sa retraite ñaata la woon? Kenn du ko laaj ci bàmmeel. La ñuy laaj ci bàmmeel nag te ñëpp fa lañ jëm, lu ñu yeex yeex moo mat a waajal tontoom. Jàngalekat yu jëkk yi daanañu wax ne lépp loo xam ne boo ko dugalee ci sa biir bët bi sa xaj rek bul ko jéem a dugal ci bàmmeel. Xam nañ ne bët fépp.